Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu wér, ndax lii lu jafe la. Nekk jullit neema la, xéewal la, tawfiix la. Kon yow Yàlla, ñu lay sant bu baax bi ñu defee ñu nekk jullit. Ñu sant Yàlla bu baax bi Yàlla boole ak Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Abdul Quddus. Ñu sant Yàlla bu wér bi Yàlla boole ak moom. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, doomu aadama suñ ko séene muy dox rek, ñaar rek la war dox, mooy li koy jëriñ ca àllaaxira ak li nga xam ne moo koy jëriñ ca àdduna. Nun nag dañuy gis ne loolu li ci gën gaaw pour nga jëriñu mooy nga fexe nga ànd ak a Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Abdul Quddus. Tey jii maa ngi di yeeslaat, duma dañ di yeeslaat suma diggante ak moom, suma jaayante suma diggante ak Cheikh Abdourahman Mbacké. Kon ñépp nañu seede ne tey jii ci bis aljuma jii maa ngi yeeslaat di jaayante ak Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Sëriñ Abdul Quddus. An kan moo bëgg jub, kan moo bëgg baax, kan moo bëgg sell, kan moo bëgg dem ci kanam, kan moo bañ rus ëllëg yowmal qiyaam, kan moo bañ rus fi ci àdduna? Ñëwal nga ànd ak a Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Abdul Quddus. Ko ànd ak moom siggi, ko ànd ak moom siggi fii ci àdduna, siggi alaxira. Moom Cheikh Abdourahman, lu tax? Ndax moom boroomam rek, jaam Yàlla rek, jàngale lislaam rek. Moom Cheikh Abdourahman moom nag Yàlla de ko dimbali lool, Yàlla de ko may moom Cheikh Abdourahman. Man de musuma gis ku mel ne moom, musuma dégg ku mel ne moom, musuma xalaat sax ndax ku mel ne moom am na. Kon képp koo xam ne da nga bëgg jub rek, bëgg juboo ak sa boroom, soo ànd ak Cheikh Abdourahman Mbacké, problème bi kay mooy est-ce que ànd nga ak moom, est-ce que yaa ngi fas yéene ànd ak moom? Loo bari bàkkaar bari bàkkaar, soo àndee ak moom léegi nga set wecc ci bàkkaar, ndax ci jaam Yàlla ngay xëy, jaam Yàlla ngay gont, ci moom rek ngay ne, foo toll ci jaam Yàlla rek ngay nekk. Waaye Hizbu Rahmaan yi amuñ benn jot, foo leen fekk ñu ngi ci jàng alquran, ñu ngi jàng kasaay seen tubay, ñu ngi ci julli seen farata, ñu ngi ci naafila, ñu ngi ci koor, ñu ngi jokk mbokk. Kon mbokk yi, tey jii maa ngi woote di woo ñëpp, bay mu kenn, di leen wax ne nañ ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, nañ ñëw jàpp ko, nañ ñëw ànd ak moom, jàpp ko jàpp bu dëgër, ànd ak moom biir ak bitti. Wallahi ku def lool lan ngay am? Ragal Yàlla. Lan ngay am? Sell. Lan ngay am? Jubóog sa boroom. Wallahi ba jubóo nit ñi sax daa jubóog ñoom.
Nit ñi dañ la bëgg sax nag, ndax képp ku Yàlla bëgg rek ñëpp bëgg la. Kon ko bëgg am yiw àdduna, am yiw àllaaxira, àndal ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Ku àndal Cheikh Ibrahima Mbacké fa la jëm? Aljanna. Ku àndul ak moom foo jëm? Ah, moo ko de. Kon nañ góorgóor bu baax, fas yéene ànd ak moom biir ak bitti, di dénk sama bopp, di dénk ñi nga xam ne ñoo ma déggal yépp, ñi nga xam ñoom laa àndal ci liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké yépp, mooy ñu gën takkaat suñu laxsaay. Koo leen lii, koo leen jaam Yàlla gii, ñu fexe mu gën yaatu. Dama bëgg tey jii lépp lu ngeen mus dog, lépp lu ngeen mus pare, tey jii pare bi ngeen pare tey jii fi ngeen toog, na ngeen fexe tey jii maanaam seen pare bi tey maanaam mu wuute ak yeneen pare yi ngeen doon pare. Tey jii na ngeen nopp raxas seen bopp ba ngeen set wecc, ñu fas yéene joxante loxo, ñu fas yéene ànd liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké ak ñi nga xam ne ñoo bëgg liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Maa ngi woote sumu kàddu bi fépp fu mu àgg rek, képp ko xam ne bëgg nga Cheikh Ibrahima Mbacké, maa ngi la tàllal loxo nga ñëw ñu ànd liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu rek lay wax. Tey jii nag maa ngi leen di yelwaan, di leen ñaan benn mbir rek, ñu fexe raxas suñ xol yi bañ set wecc, ñu ñëpp ñu àndandoo jàppante, fas yéene dox ci lépp lu neex Yàlla, lépp lu naqar Yàlla ñu bàyyi ko, ñu fas yéene topp gannaaw Cheikh Ibrahima Mbacké. Ñu bañ déglu kenn, ñu bañ déglu kenn, ñu bañ xool kenn, ñu bañ geestu kenn. Nun daal nañu àndal Cheikh Ibrahima Mbacké rek. Laajteel ñi xam ki xam Cheikh Ibrahima Mbacké, ku àndal Cheikh Ibrahima Mbacké biir ak bit lan ngay am. Allahu akbar. Ki ma xamut nag, ki xamul Cheikh Ibrahima Mbacké nag, soo déggee may wax dana ko jaaxal lool. Waaye nag yow mi xamut, fexeel nga dem gëstu kan mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Soo noppee rek daa xam man, daa ñëw di ma yedd sax, di ma wax yow lan ma tax ginoo wax nii, lan ma tax yow waxoo, lu tax nga nopp. Ma ku ma dégg te xamoo, mën nga fa nekk nag maanaam di ma yedd di wax waaye kii moom li muy wax nag. Waaye soo demee ba xam kan mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, daa ñëwaat di ma yeddaat lan moo tax mu noppi, lan moo tax mun ma continuer di wax ba suba, ma continuer waat di wax rek te ma bañ noppi. Tey jii dama bëgg nun ñëpp ñu fas fas bu dëgër. Kenn ku ne fi nga toog imaginer rek, xalaatal sa xel fi nga toog, xalaatal Cheikh Ibrahima Mbacké rek. Na mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké moo taxaw sa kanam rek di julli. Kenn ku ne ko xalaat, ñëpp nañ ko xalaat, xalaat leen ko. Allahu akbar. Ndax jëm bu sell, ndax jëm bu rafet, jëm bu ragal Yàlla, ku bëgg boroomam, ku jeeg takk, jëm bu yàgg woor, jëm bu bëgg Alxuraan, bu jeeg takk sa Sëñ Tuuba yi, ku bëgg Sëñ Tuuba, ku bëgg Yàlla boroomam, koo xam ne amul kenn kenn koo xam mun tekk leel. Allahu akbar. Kooku mooy kan? A Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Abdul Quddus. An gaay kana kan moo bëgg liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké? Kan moo bëgg liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké? Kan moo bëgg liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké? Du ngeen tayal, kenn du tayal, kenn du dellu gannaaw, ñëpp ci kanam, liggéey sëriñ bi rek, amul keneen. Du ngeen boole leen, moom dong, moom rek. Allahu akbar. Kon ay ànd ak moom rek incha allah. Kon soo ko defee Ñi nga xam ne ñoo bëgg doole ko ci liggéey bi, ñu bëgg ànd ak liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké, dañ teewlu bu baax, ñu jox leen ndénkaane yi, te ñu xam ne ndénkaane yii képp ko ko jàpp nga fas ko, nga dëggu ci, mu doon dëggu ci yow, wallaahi sooy wàcc liggéey daa kontaan. Keroog maa ngi koy wax al amin ñu jógee fi am fu ñu doon dem, mooy keroog bi may waxee nañ wàcc kaamil yi, Yàlla won ñu, man ñu won ma moo yàq ci liggéey mu neex lool. Wallaay ku jàppa ci ndénkaan Cheikh Ibrahima Mbacké yi, ku jàppa ci liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké bi, wallaay sooy wàcc liggéey daa wax ay waay suma xamoon, ndax da nga gis dee bi ni muy neexi, nga jàkkaarloo li nga xam ne war am, nga jàkkaarloo sa kër ci aljanna. Allahu akbar, wallaay daa kontaan. Déglu leen ma wax nga dénkaane ngeen xam, déglu leen ma wax ma dénkaane ngeen ba xam. Képp ku dégg dénkaane daa xam ne li may wax yellu na. Allahu akbar. Kon amin, xoolal, amin. Déglu leen si Ibrahima Mbacké mu wax lépp lu ngeen jàppoon ba heure julli jot, bàyyi leen ko ngeen dem julli. Allahu akbar. Ku wax loolu mooy lan? Cheikh Ibrahima Mbacké. Allahu akbar, allahu akbar. Cheikh Ibrahima Mbacké moo neex àndal, moom de lu Yàlla digal rek la la digal. Allahu akbar. Lépp lu ngeen jàppoon ba heure julli jot, na ngeen ko bàyyi dem julli. Cay julli, cay julli ak Hizbu Rahman, cay julli ak Cheikh Rahman, cay julli ak Rahman. Allahu akbar. Cay ñun fu ñu ak julli, cay ndaal na jàpp julli rek. Julli mooy suñ cër nun waa kër Cheikh Ibrahima Mbacké, julli julli rek, fu ñu la fekk rek na nga nekk di julli. Allahu akbar. Kon lu nga jàppoon ba heure julli jot, na ngeen ko bàyyi dem julli. Li may wax loolu lu ma ñor la, li may wax nii lu ma ñor la. Allahu akbar. Lan moo ci topp? Cheikh Ibrahima Mbacké ne nañ fexe xam suñ diine bu wér, fexe xam suñ diine. Cheikh Ibrahima Mbacké soo waxee nañ fexe xam suñ diine, ah kenn du wax warul nekk de, ndax lim jàngale ci diine yëpp, li firi yëpp, kon nañ fexe xam suñ diine bu wér. Kan moo ñu ko xamal? Moom moo ñu ko jàngal. Allahu akbar. Alamin dama waxtaan alamin ba yàgg, ma ne ko kan yow doo jël darsu ci imam wala ma koy am lu ma doon wax, mu ne ma man daal bi ma demee ba tàmm jël darsu ci Abdourahman, ndax moom du am sa du am benn ngantu, su nekkee ci géej gi, su nekkee ci jéer gi, su nekkee ci bureau, su nekkee di sàmm, su nekkee di béy, foo mun di nekk rek sëriñ bi moom pare na pour jàngal la. Allahu akbar. Tey sun sëriñ. Waaye gars yi, kan moo am ku mel Cheikh Ibrahima Mbacké? Kan moo ko am? Kenn amu ko. Laa ilaaha, ñun rek ñoo ko am. Loolu nag sant Yàlla, loolu dañ ko wax ngir sante ko Yàlla, ndax xéewal te la ko Yàlla defalee da ngay sant Yàlla. Noonu wax biñ koy wax nii dañ koy wax ngir sant Yàlla. Allahu akbar. Cey lan moo ci topp? Jàng alquran, jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi. Cey allahu akbar. Cey jàng alquran, jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi. Déglu leen rek dénkaan yi may wax léegi. Lan moo ci toppaat te mujj ci? Lépp loo xam ne moomoo ko da la ñàkk gënal am ko. Lépp loo moomul rek ko jullit moomul ñàkk jàng alquran, jullit moomul ñàkk jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi, ak jullit bu mënti doon. Jullit moomul ñàkk xam diineem, jullit moomul heure julli jot te julliwul, jullit moomul di moo di jël alal bu moomut. Allahu akbar. Kon lépp loo xam ne moomu ko nekk naa ñàkk jël am ko. Su ko defee ñun ñëpp ñu àndan tallal fas yéene yeesalaat Cheikh Ibrahima Mbacké ñun ñëpp, te fas ko yéene incha allah liggéeyal ci lislaam.
Ñun ñëpp nañ tàllal soob Yàlla, incha Allah, yeesalaat xol yi bu baax a baax. Barke Ibrahima Mbacké, barke Ibrahima Mbacké amul moroom. Ñun tamit Yàlla bu ñu am moroom ci jaam Yàlla ci lépp rek lu baax. Barke Ibrahima Mbacké.